Yëpp di nuyu tamit sama mbokku mbër yëpp. Su ma waxee Papa Sow, wax Baye Mandione rek, yaakaar naa ni waaw, ñi si des yëpp dinañ ko ak Siteu. Maa ngi nuyu ñëpp ak ku nekk turam sant. Du nuyu tamit suñu papa yi, parce que ñi fi nekk fii moom ñu bëri jaar naa seen loxo ci wàllu bëri, jàngal nañ ma bëri. Du nuyu ñëpp, di rafetlu nag vraiment teewaay bi li Boy Niang def, defal na ko Sénégal yëpp, defal ko mbëru làmb yëpp. Ñu si am contentement bu baax a baax a baax a baax. Man daal lu may wax daal mooy xale màgg na, parce que ñaa moom vraiment xalaat mu am, macha Allah. Di nuyu ñëpp nag. Waaw, man nag kon wax mu néew ma ko noonu moom, xam naa li muy wax du bëri, day gàtt rek. Mooy que mbër yi ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Lii rek day wane ni ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Li booy ñaar di wax ni boo bu jeexee rek jeex na. Waaw, buñ daje day saf saf, parce que fii am na ñu bëri ñoo xam ne daje nañ fi laale. Am na ñoo xam ne ni ñu waxee nii seen combat taxaw na te ñu fi toog. Ku ci mel ni Franc mi war a bëri Tyson 2 tey, gisoo ni ñuy toog, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Siteu Papa Sow, combat gënu ko rëy. Waaw, vraiment Papa Sow nekk suma xarit, Siteu nekk suma rakk. Vraiment ñëpp ñu toog bokk ndey bokk baay. Mu nekk loo xam ni dañoo ne ni rek ni làmb sport la kon yeneen sport yëpp. Man nag li mu bëggoon wax daanaka Boy Niang wax na ko, Malick Thiandoum wax na ko. Waaw, vraiment damay rafetlu seen wax, di wax ni daal ni mbër bu nekk dafa mbër ginnaaw dafa yaatu. Parce que ñu jàpp ni am na ñoo xam ne tey bu ñu amee, bu ñu feebaree, ci mbër mi la ñuy jubal si. Ñii ñoo leen di des seen problème yoo xam ne doo ko mun sax wax. Heure bu nekk la ñuy fëgg. Ñun dafa mel ni ñii monsieur le maire, parce que façon recevoir bu nekk lay recevoir bi, te amuñu droit di leen gàttu. Lépp lu ñu am rek dañ koy bokk ak ñoom, mu bëri ak mu néew. Kon tamit aussi bu gars yi arrêté lii rek dafay métti, rawatina tamit kon ñu ko waxee mbëri ndaw ndawaan yi. Ñu ngi jaale tamit aussi ñi si génn àdduna yëpp, parce que buur moom dégg naa am na équipe lëmm boo xam ne dañoo dugg ci gaal bi. Maa ngi masawu, maa ngi leen di masawu, di leen jaale, di jaale tam képp ku ci sa doom wala sa frère ñàkk bakkanam ci gaal gi. Les deux tamit vraiment ñu ngi koy jaale bu baax, di jaale ñëpp. Waa rakam tamit dafa gaañu. Di jaale tamit aussi Balla Gaye, ñu ngi koy jaale Balla Gaye numéro 1 bi gaañu. Waaw, ñu xam naa ni tamit aussi dafa ñàkk jot moo tax teewul. Du nuyu ñëpp ak magu papaam tamit, di nuyu ñëpp ku nekk turam ak santam. Di wax ni daal pexe ñàkk pexe pexe la, ñàkk pexe pexe la. Waaw, di nuyu président bi, di ko jaaree tamit aussi ci ministre des sports bi nga xam tamit aussi moom lañ jiital mu yor sport bi yëpp. Ñu ngi leen di ñaan que ni tamit aussi ñu xoolal ñu ban solution muy mën a am pour ñu tàngal suñu yaram, pour ñu mën a ñëw bëree. Parce que tamit aussi si la ñuy dimbali suñuy famille, mais ci la ñuy dimbali tamit jàmbur yi. Waaw, ci la ñuy dimbali tamit ñëpp, parce que tey lépp lu ñu yor dañ koy bokk ak doomu aadama yëpp. Waaw, fii Sénégal la. Waaw, xam naa nag foofu laay mën a yem, parce que wax moom mu néew ko noonu. Di nuyu tamit aussi vraiment Ron. Waaw, Ron, vraiment seen teewaay bi rafet na trop. Waaw, di wax ni tamit aussi sport la, kon ni ñu ko waxee, man am naa compréhension bu baax. Que ni tey mere woon naa ko, mais jàppale ma ko dara. Waaw, naan suma xarit la. Waaw, parce que boo xoolee bu ma njëkkee suñ premier combat, deuxième combat bu ma ko daanee, soo la xoolee image yi, maanaam su ma doon tànn xarit, Lac de Guiers laay tànn xarit. Boo la xoolee image yi ko gis, parce que yar bu ma gisoon ci moom ak tey bu ma gisoon ci moom. Nit nag, doomu aadama bu nekk, Yàlla moo ñu sàkk si ñàkk mat. Soo deful erreur bu ndaw, di nga def erreur bu mag. Suñu motoon Yàlla suñu borom, duñ doon doomu aadama, leneen la ñuy doon. Ñu fi nekk dina juum, parce que Yàlla moo ñu sàkk si ñàkk mat. Waaw, kon tamit xam naa dafa accident la am, dafa juum, mais amul problème, sport la. Mais tamit lépp lu mënti am rek nañ koy yemale ci cadre sport. Waaw, wax ji li ñuy wax ni seytaane waxul dëgg, waaye yàq na xel. Waaw, lu mu ndaw ndaw mu nga toog sax bu ne Eumeu Sène sa xel xaw a jam ci loolu, day xaw am lu muy nuru. Sport nañ koy cadré ci wàllu sport, benn tàkkusaan la, dañ ciy laale. Ma lay yóbbante nag ne ko dina saf de. Waaw, du yomb. Ok gars yi, merci ah. Jaajëf.
Guddi lamb ji tàkkusaan ngay dugg sa kër ngay jullee gee, kon temps bu gàtt lañ fay def. Nañ jël mesure d'accompagnement yi. Loolu mooy dëgg. Su promoteur bi jëlee 100 jeunes, état bi dolli ko 200 jeunes, ñu assurer événement bi. Ku takkul masque ñu ne la wàccal, ndax loolu mooy rôle état, dañoo war a sécuriser seen njaboot. Bu weer dee ñoom ñu fayu, xale yi def na Sax rek ngeen di wéy naan suñ mbokki suñ xale yu mbëri ndaw yi, yéen a gën a sonn mbëri ndaw yi. Non, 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 xaalis làmb poussière la, day ñëw rek dem. Sax ngeen di wéy te daa métti ci yéen, ndax mu leen a dem di laaji nit ñi am ci yéen yaakaar, ngeen naan dañoo yaram xale yi, yéen du ngeen yaram seen bopp. Nañu ubbi làmb ji, ñu respecté mesures barrières yi. Feebar boo xamante ne nee naa état bi moo la ko ragalloo, waaye léeg-léeg moo la koy ñemeloo. Waaw, ragalloo bi mooy dañ naan la gaaw naa wàlle, waaye mën na laa dal ba wér te doo ko xam. Boo feebar jar na bañ a liggéey. Sibbiru bu la daloon rek doo fi jóge. Nañ respecté mesures barrières yi, mais ñu bàyyi nit ñi liggéey, parce que nit ñaa ngi dee ci kër yi. Parce que moo ma njëkk a woo ci Mbuur ne ma écurie Mbuur mbër desatu fa, xale yëpp dem nañ parce que amatuñu espoir. Te fii la gën a méttee, te tefes yaa ngi fees dell, saal yaa ngi fees dell, ku ne yaakaar làmb. Ñu tëj làmb ji, te ki la tëj loo làmb ji, weeru dee mu fayu, yéen weer wu dee ngeen def la. Kon lii xeexu ñëpp la, même ñi ñëw seen xol a ngi ci. Man gis naa ci champion yoo xamante ne nii dañuy dem ba seen ginnaaw kër rek, benn ruq la ñuy toog di nëbb naan nekkuma fi, fay seeni téléphone. Ah mais c'est vrai, parce que dañuy yaakaar ci ñoom te yoruñ ñu leen jox. Ñu bëri loolu la ñuy tudd, te dañoo yaakaar làmb pour man cee réussir, dimbale ko ci wërsëgam ne. Kon dañuy ñaan état bi, ñii buñ dajaloo woon ne nañ marche, mën naa rax de. Non, marche mbër bëgguma. Non, man maa bëggul marche mbër, ndax ñiy gàmmu ak ñiy raas dem du benn, man cee boole lu ci bokkul. Te su boobaa xam nga assemblée sax léeg-léeg député yi xeex, mais mbër bu combat bu amee tas, ñaari mbër sànnante xeer, ñu ne voilà, ñi dañoo violent. Man nag fii ubbuñ làmb ji, defal nañu arène nationale, am nañu ne don la, mais jërëjëf, sante nañ ko président, sante nañ ko ko. Waaye fii ubbi ñu woon làmb ji, ñu bàyyi rek ne toog leen, damay wax làmb amul bàjjen, état bi bëggul làmb, man loolu laay wax. Jërë ngeen jëf. Di nuyu nag suñu mbokki journaliste yi, mais Boy Niang di la nuyu, di nuyu nag champion yi fi ne yëpp, parce que yéen ñii tuxkatu cigarette sax dañuy mayante mego, rawatina mbëri la. Ah mais c'est vrai, Boy Niang li muy def defalu ko boppam, ñëpp la ko defal. Te defe naa ne man kenn jiituwuma ci. Waxuma ko pour ñu ne kii day jaay affaire connaissance, di wane ne moom connaisseur la, man yooyu yitteelu ma. Ñun dañoo jaboote xale yi. Boo seetloo bi ñu falee CNG bu bees bi, am ñuy contesté, dama ne man du ma xeex làmb. Li ma ñor mooy même ñu fal ko amul compétence te ne ci ginnaawam jàppale ko, moo gën ñu fal ko am compétence te jàppale wuñu la. Même buñ ko deful ngir moom, ñu def ko ngir suñ njaboot yi yaakaar làmb, war cee teral seeni njaboot, war cee teral seeni waajur. Kon li am solo mooy amuñ temps bu ñuy perte, nañ jàppale CNG bu bees bi, ñu jàppale suñu doom yi ñu mën a bëri pour mën a réussir. Man loolu moo ma ñor. Léegi ñu ne làmb ji, bon, Covid bi am na, ñu dajale leen moom, dajale seeni déem ak seeni daxaar yóbbu, wane ne dañoo bokk ci dëkk bi. Ñu ne nañ dëkk ak feebar bi. Ñu dem ba làmb ba saison bi war a ubbi, ñu ne non, di tudd huis clos, di huis clos. Bu 100 journée amee, juróomi événement yu bari ñoo ci am yoo xam ne boo jaayee paas dinañ ko mën a jënd fii ba extérieur. Yeneen combat yëpp combat yi ndaw lay doon, yooyu boo ko defee huis clos kenn du ko seetaan. Te amatul sponsor yu accompagner promoteurs yi. Promoteurs yi difficilement la ñuy tëgg, mooy waral ñuy jox ay billets nga jaay ko jël ci avance, parce que amuñu ay sponsor. Ñooñu boole huis clos, loolu mooy bu làmb ji tijji. Huis clos moom mooy bu làmb ji tijji, parce que làmb ji yemul ci Modou Lo, Eumeu Sène, Boy Niang, ay Siteu ak Papa Sow, ay Tapha Mbeur mi ay champion lañ, te Parcelles dañ koy béggee, Sokh mi champion la, waa Pikine dañ koy béggee. Te seeni événement boo ko defoon huis clos, am na ñoo xam ne duñ mën a jënd ay paas di ko seetaan. Kon huis clos moom.
Xool sama yaram day daw, ndax kenn ku nekk rek te da nga yëngu, boo amee ñu lay taxaw rek nga yokk sa force. Te boo xoolee tey ñaata licence moo fi am, te boo xoolee mbër fi ñëw bariwul, mais kenn ku nekk rek da ngay représenté sa morom quoi. Ñi nga xamante ni teew ñoo lay représenté. Te amuñ benn sport Sénégal ñun lu làmb. Yaa ngi dégg, boo ñaa li wax dafa nice. Wax dëgg Yàlla, man mi waxee c'est la première fois ngay gis ma sax jotaayu mbër, ndax boo doomu aadama boo ko yëgee yaa ko sonal. Téléphone la jël bi suñu woo ma expliqué ma, ma ne damay ñëw incha Allah. Ndax da ngay ñëw bu fan la woowee, mais bu nga ñëwee foo xam kenn oo la fa, loo ko toj yaa fekk man du ma def su ma woowul. Xam nga ma koy remercier ci loolu quoi.
Di nuyu suma grand ma seen nit ku baax la, Yàlla moo ñu boole depuis xale ba léegi. Wax dëgg Yàlla, mu nuyu Papa Sow bu baax a baax, muy mbër bu baax bu yaru góor soog Siteu, ñu lay ziar bu baax. Franc, maanaam ku ñu mel ne ñun quoi, ñoom Sokh Tafa Ba, ñu ngi ziar ñëpp. May wax nag xeex bi ñëpp ko bokk wallaahi, parce que li Père Max Mbargane wax léegi moom moo fi am. Boo demee ci marché yi, ndax boo xoolee ci jotaay bi, ñi fi takk masque, ñi takkul masque ñëpp sax, te kenn wàllu fi kenn dara. Soxla ay corona, ay corona. Non, dañu xam ne dëkk bi ñi fi takk masque, ñi takkul masque ñoom, bu fekkoon day feebar dañuy rey wala ñuy wàll, kon ñun ñëpp ay corona rek. Te bu soobee Yàlla dañuy génn fii am benn cas bu ñu soxla ay corona quoi. Vraiment nañ bàyyi nit ñi liggéey. Xam nga, bu dul dara sax, état bi bu dul ñun laa, bu dul ñun sax, ñu bëri ñu xool nga xamante ni suñuy rakk la. Yaa ngi dégg, ñu tëj làmb ji boobu ba léegi, xaw ma 10 mois rek, xaw ma 13 mois ba léegi bëriwul. Ñun garaawul, ñun garaawul quoi, ndax ñun kenn ku si nekk rek Yàlla dimbali na ci benn côté. Ndax boo amee doomu aadama yi ñàkkoo dara, xaalis da ngay këyit rek, mais boo amee nit ñi ñàkkoo dara, Yàlla may nañu nit ñi. Mais suñu rek ci mbër yi nga xamante ni ñoo ne ci làmb ji tey di toog 3 ans def année blanche, xoolal mbër mu ndaw ñu lay fay 100 000, 200 000, mois de blanche 3 ans quoi. Bu gisee, waxuma la gaal, bu gisee ak am picc da ngay la gaaw daal dem, waxuma la ay gaal, xam nga. Te ñooñu dem tey si gaal yi dee fa, dañuy sant Yàlla bu baax a baax, Yàlla Yàlla soo borom yërëm, tàppale àjjana. Ndax tey boo am nit ku nekk bañkat nga sa bopp, tey nga nekk bëgg jëmm war a yeewu, njaboot gi wër la, nga war a joxe dépense, nga lamb si poche dañoo 100 francs dafa metti, mënoo jël pot dem di yalwaan. Kon nag président Macky Sall, li ma lay wax, ñun ñi nga xamante ni ay sportif lañ, di ay mbër, ñu say doom, ñu ngi lay ñaan nga ubbi làmb ji si nii wala ci naa. Loolu lay ñaan. Ndax boo xoolee tey jii, ah oui, affaire bi amul neexal de. Président Macky Sall ñoo ko fi teg, ñoo ko fi teg. Sénégal manqué wul lépp, daanaka ko mu yàgg bëri na. Kon nag ginnaaw bi ñoo ko fi teg, li ñu bëgg daf ñu koy defal ci nii wala ci naa. Wax na suñu wax nag, bu fekkee fajuwul, Yàllaa fi ne, ku ragal ragal Yàlla, Yàlla rek moo fi ne. Doomu aadama yi mën ngaa wér lu nekk nag, mais dee ñëpp am ñoo xam te ne dee la gën a gëm Yàlla. Kon nag bu dee ñëwee nañ dee ñun ñëpp, bu dund ñëwee nañ dund ñun ñëpp. Fii ñuy neexal état amu fi. Yaa ngi dégg? Président Macky ñoo fi teg, na ubbi làmb ñu bëri. Loolu mooy affaire bi. Ay 8 kilos xaw ma 6 kilos, loolu moom du ko xam. Waaw, 6 kilos la xaw ma 6 kilos, loolu moom promoteur bu jël sa xaalis perte nga, billaahi. Non, loolu du taaju làmb, loolu du taaj, loolu du taaju làmb. Xam nga tey ama pël boor bii, Franc pël fee, Gora Sock, Papa Sow, boo ñaa pël nii, xam nga jaxasoo bi, mais nga toog léegi ñu ne ñaari bëri ay wa man ñooñu ngemb ngemb yooyu, chinois yooyu, loolu yoru ko billaahi. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, dëgg Yàlla. Mais li moom fajuwul, ah, ñu wàcc terrain bi incha Allah. Jërëjëf.